Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ku ne xam jaar-jaari Serigne Touba ci diggante ak nasaraan bi ba ci dëkk bii tey, Yàlla boroomam fayee ko fi lii mu ko fi fayee. Kon nun murit yi amoon lu dul di sant Serigne Touba fu nu toll rek, waaye di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne lii lépp moo ko waral. Ndax boo wanewul woon sëriñ bi ba ñu xam ne sëriñ bi mi ngi nii yor lii mu yor, dana ñëw ba dem te duñu ci jariñoo. Kon nag noo ngi sant ñëpp ci ñi taxawoon liggéey bi, Alaaji Mbàkki yu fay ak ñi mu ko bokkaloon, di ñaanal it Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne ca tàmbalik liggéey ba ba fi mu ne moom la ko kilifaam yi mu fi wutu tegoon liggéey bi ci loxoom, di ko saytuloo. Moom itam lañ ko doon def loolu lépp def na ko nañ ko bëggee woon ba mu yegg tey jii. Yàlla ak maamam ak jërëjëfam tax mu yegg ci loxoom ba mu di ko inauguré. Kon nag noo ngi sant sëñ bi di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, te dong itam Yàlla yàggal leen fi te wéral leen te dolli leen i xéewal, ndax bëgguñu loolu kat lu ñu liggéeyal sëriñ bi. Kon nag lu ñu leen di ñaanal rek mooy seen yéene ci sëriñ bi Yàlla ñu ko mën a def ba mu yegg lépp ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Nag dañ koo tuddee Cheikh Ibrahima dara jaale ko ko, loolu mënta ñàkk ci yoon wi. Loolu mënta ñàkk ci yoon wi, ndax bu ngeen gisee jumaa jee nekk fee, kenn mënu koo tudd te tuddul Cheikh Ibra, ndax dafa mel ni carrière bi ñu ko doon liggéeyee, Cheikh Ibra ko daan gase ca ndokk, ñu di ko yonu booba, ñi ami fas di ko ci teg, muy dox ba mel ne tey mu mel. Kon bu ñu tuddee bis bii tey fii Cheikh Ibra bis ci ubbiteel jumaa ji, loolu lu war a mën a nekk la. Loolu daal xel la itam, te itam lu murit yëpp rafetlu la, ndax bisub Cheikh Ibra boo xam ne dañ ko tuddee moom ci yoonu murit, loolu murit yëpp koy rafetlu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi ko xalaat nag. Xam naa ne borom yi xalaat la ñu, ndax xalaat lii yi ñu def ba seet bis ñu ne bii bis dañ koy dara jaale Cheikh Ibra Fall, loolu ki ko def ko ami xalaat la. Waaye Yàlla Mbàkke jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la, waaw, jàmbaar la, waaw. Noonu dañu ciy bég rek, nun ñi itam noo ngi bég di ñaan Yàlla mu dolli noo wéral te yàggal nu fi noog dong yëpp, ndax tàmbali liggéey bii dañu cee ñëw, sëriñ bi danoo boole ak Alaaji Baare, da ko ne wutal ñoo ma booleel mu ñu ànd ak man. Kon loolu mooy wane rek ni liggéey bu Sëriñ Tuubaa di liggéey bu ne rek, Cheikh Ibra am na ca cër. Nu ànd ak moom ak sëriñ Assane mi ak sëñ Yeddaali, nu ñëw fi ak Alaaji Baara ak président Ablaye Wade. Keroog daanaka mel na ni keroog moo doon tegu xeer wi. Nu ànd ak moom ci. Kon nag bu nu àndaatee ak sëñ Modou Mountakha ñëw fii ci bis bi, ñu am bis boobu dañ ko dara jaale Cheikh Ibra, suñu xol da ciy sedd guy. Di ñaan rek lii daal moom xawma lu ma leen di wax rek, loolu xanaa di ñaanal murid yi rek ak di ñaanal sëriñ bi Yàlla wéral ko te yàggal ko fi ci sunu kanam, te nu ànd ak moom nag lii mu bëgg a liggéeyal maamam lépp mu liggéeyal ko ko, te nu ànd ko ak moom ci daraje maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Njaga la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Njaga la.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.